Cheikhuna Tidiane bi wirasatil min midaati rahmani. Ana ñi bëgg Cheikhuna Tidiane? Ana taalibe Cheikh Seydi Ahmad Tidiane? Sëñ Babacar Sy nee na Cheikh yaa raaxilal mutasabbihan rukbaani naxwal jinaani ruuxi wa rayhaani addil ulukata min asiril alaxatil cheikh xaasil awaajif fi mutadal azmaani. Kenn du Seyxuna Tijaani, kenn du Seyxuna Tijaan. Addil bayaana li aliya mutasaayifan. Ana ñu bëgg Sëriñ Babacar Sy nee na bil waafidiini wa jumlatil sukaani. Cheikhuna Tijaani lawlal maqaadir hakim ilana arrafu bima axwi bi hadha shani la taxsuranna tawassulan wa tadarruan wa taraquan bil ayni wa tijaani. Ay waay Cheikh Salma wasalu ziyadatan bi taxarrubil
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla suñu boroom, ñu ngi julli ci sang bu tedd bi te mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi yëkkati nuyoo bu tedd, muy nuyoo boo xam ni ëmb na jàmmi Yàlla ak xéewalam ak barkeem ak yërmandeem. Xam nga baatu asalaamu aleykum, saa yu la ko nit ki waxee rekk, ñaanal na la Yàlla nga am yërmande Yàlla ak barke Yàlla. Su fekkee nag yàquñu baat bi ci arab, bokkul ak ñun waa Sénégal ni ñuy nuyoo asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum moom bokkul ak asalaamu aleykum. Asalaamaaleykum mooy Yàlla boo am jàmm. Saa yu ñu xëyee sunu kër yi rekk, nga gis kii njëkk a xëy si ci kër gi, ñun ñépp lay ñaanal ñu bañ a am jàmm. Waaye yéen waa kër gi, yeewu leen waaye asalaamaaleykum, Yàlla bu ngeen am jàmm. Ah, waa kër gi it am ful la ñoom itam ne ko maaleykum salaam, mooy yow itam Yàlla boo am jàmm. Moo tax dëkk bi manqué xaalis, ndax kenn du ñaanal moroomam jàmm, kenn du ñaanal moroomam yërmande, kenn du ñaanal moroomam barke. Kon nag Yàlla na ko Yàlla wàccee ci jotaay bi. Ñu ngi nuyu bu baax kilifa jotaay bi, te mooy Oustaz Ahmad Ba, muy suñu mag, di suñu soppe, di boroom xam-xam bu ñépp nangu xam-xamam. Di ñaan Yàlla sunu boroom Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko wér, mu yàgg jiite, ñu yàgg a topp ci gannaawam. Muy nit ku baax, Ndax mbaax mënta weesu ku nekk li ko Yàlla may nga nangul ko ko. Te moom xam na ni am na cër, waaye ku Yàlla may cër nangul na la sa cër. Te loolu yombul. Ndax fiiraange yi ngeen di dégg ci wujje yi, fiiraange ustaas yee gën a metti. Fiiraange wujje yi di sottente ay ndox yu tàng, yu ustaas yee ko gën a metti fuuf. Ustaas yi dañ dul gisante lu bari, waaye bari na ñoo xam ne bu ñu la mënoon a gis, baxal nañ la baxal at ca at yu njëkk ya. Waaye moom nag Yàlla musal na ko mu bokk ci boroom xam-xam yi Yàlla laabal seen xol. Bi ñu wàccee aéroport, moo njëkk a yëkkati xaalisam jëndal ma piis, jëndal ma connexion. Te boobu ba léegi moom moo may woo téléphone pour ma jug ndékki, moom moo may woo téléphone pour ma añ. Benn jigéen daf ñu dab bërki démb ci zawiya bi, yëkkati alal ju bari, yëkkati alal ju bari jox ko, ne sama ñaari soppe yi yéen laa ko boole, ni Oustaz Ba ak Oustaz Modou Fall. Mu ni ma man tam jël naa xaalis bi mayaat ko sama soppe. Loolu ku baaxul mënu ko. Te bi ma uppaa woowee pour ñu ñëw ci voyage bi, ni ma yàgg Oustaz Ahmad Ba yéen a koy def, dama sawar. Te ñu mel ni ñoom référence lañ. Référence dëgg mooy ñu mel ni ñoom. Kon oustaz, lu ñu seede ci yow ci mbaax, billaay xeeb nañu ko. Yal na Yàlla guddal sa fan. Maa ngi nuyu uppa bu baax nag, di ko ndokkeel, di ko félicité ci lii, ndax lii su amee ginnaaw Yàlla moom la. Yal na ko Yàlla gën a dëgëral. Moom itam ku am taxawaay la, am pastéef. Waaw, mook oustaz Bitey nga xam ni boobu ba léegi jiite ni mu méttee. Dañ may sonal chaque jour: oustaz, ubbil agent, del yóbbu nit ñi, nangam ak nangam. Ma ni leen li ci gaa yi man munuma ko. Coono bi ci am, ay jàmbaar dëgg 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 boo koy wër mooy ñoom. Kon nag yàlla na Yàlla fay leen seen coono. Di nuyu oustaz Wele bu baax, moom itam muy ko am taxawaay, représenté fi asfiya yi, waaye di fi defit liggéey bu am solo. Ba mu ñëwee la jël cëru oustaz bi teg ko nële, am taxawaay bu mat sëkk ci ñépp, te loolu mbaax rek moo ko mën. Ah, di nuyu nag sunu xaritu bopp mu di Cheikh Omar Kane, di boroom Miroir de l'Islam. Moom itam ñëw fi, waaye it am ñu mu fi indi ngir Yàlla ak mbaaxam, jiite mbooloo moo xamante ni bii seen taxawaay lépp mooy liggéeyal lislaam. Ah, bërki démb rek la ñu def conférence bu mag ca Radisson. Tabaarakallahu, ñun ñi ñëpp mu invité woon ñu ci, ñu ñëwaat Fès daje fi ak moom. Boobu ba léegi moom itam saa yu ñu egsee mu yëkkati ay teraanga indil ñu ko suñu néeg ndax Yàlla ak mbaaxam. Kon nag Omar, Yàlla, Cheikh Omar, yàlla na Yàlla saxal teraanga, Yàlla guddal sa fan. Nuyu nag tàggkatu yonent yépp, suñu nuyoo Pape Diop ak Cheikh Ibrahima ak ñoom ñëpp, fa tabarakallahu, yàlla na Yàlla barkeel leen. Oustaz Souleymane Diop ñu ngi koy nuyu, moom itam muy suñu rakk di suñu xarit, ñëw fi ndax Yàlla ak bis bi. Di ñaan Yàlla suñu borom, yàlla nañu Yàlla defal tawfiix ñun ñëpp ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla nañ fi teew at yu bari, yàlla na ñëpp am jàmm, yàlla na ñëpp wér, yàlla na ñëpp am xaalis ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaalis moom ku julli war nga koo ñaan. Farata yi, ci farata yi la bokk de, am xaalis. Yàlla na nu ko Yàlla defal. Dañ ñoo waxtaan loo nag ci ku jafee waxtaane, muy borom bonekaare beeg sàkkare Yàlla beeg manto bu jekk bi, Sëriñ Babacar Sy.
Ki nga xam ni nee na bu ma Seydil Xaaji Malick jurul woon sax du tee may xalifa Cheikh. Xam nga sëñ Babacar ni mu juddoo fokk mu tedd, ndax sëñ Babacar way juram bu jigéen ndar-ndar la, muy maam Roqaya Njaay. Moo tax ndar-ndar yi am nañ mille sens ci am gi nu am Serigne Babacar. Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na bu yowmal xiyaamee su Yàlla àttee jaam ñi ba pare, nee na ci la waa Ndar di doog a ñëw. Nee na sunu ñëwee ne Yàlla sunu boroom, Yàlla ni waaw, ñu ne ko ñun la waa Ndar. Yàlla ni waaw, yéen fu ngeen newoon? Ñu ne ko dañ doon toilettu. Boo fa demee 11 heures, 11 heures la ñuy lal napp, nga toog di xaar añ bi, te kiy dem marché sax demagul. Xam nga Seydil Hadji Malick dafa toll ci war a jàng moom Maodo. Bi mu tollee ci war a jàng moom Seydil Hadji Malick ne teemaa dem Louga. Ba mu yàgg mu ne Louga kat am na mag mu fa installé wu. Mu ne kon teemaa dem Ndar. Ñu ni ko Ndar baax na. Bi mu agsee Ndar moom sëriñ moom Seydil Hadji Malick, ñu tegtal ko kër goo xam ni kër yaayu daara la, pour su demee Ndar su amul daluwaay mu dal fa. Ndekete kër giñ ko tegtal pour mu dal fa, kër googu mooy kër ñoom maam Roqaya Njaay. Waaye li gën a yéeme mooy Seydil Hadji Malick bi mu taxawee ci tefesu Ndar gi di laajte kër gi, dafa am benn jigéen ju ñëw, Alaaji Malick laaj ko kër gi, soxna si ni ko xam naa ko, nañ dem ma yóbbu la fa. Bi ndaw si bëggee jiitu, Seydil Hadji Malick da ko ni soo ma jiitoo te tey dëkk bi dafa ngelaw, ngelaw mën naa ñëw yëkkati sa lafu sër, sama bët bi tegu ci sa tëstanu tànk bi, sharia bindal ma bàkkaar. Kooku ne bu ñëwoon Yëmbal mbaa Pikin ba dajeeg Pape Diop mii habité waaw. Waaye gis nga soxna si lem ko wax, Seydil Hadji Malick da ko ni may laajte xaw ma fi ma jëm, waaye bàyyil man ma jiitu la. Mu ne ko soo ma su su ma la su ma la soxna si ni ko soo ma jiitoo nan ngay xamee fi nga jëm? Seydi Hadji Malick ni ko bàyyil ma for ay xeer jox la, su ma waree jàdd ndeyjoor sànnil xeer côté ndeyjoor ma jàdd ndeyjoor. Lépp ngir fegu ak bañ a xool ndaw si. Mais li gën a yéeme mooy Seydil Hadji Malick day dox, ndaw si di ko tegtal, Seydil Hadji Malick di dox ba agsi ci benn buntu kër, mu ne ko fii mooy kër gi Seydil Hadji Malick dugg. Bi Alaaji Malick duggee fa la Alaaji Malick installé wu. Bu xëyee suba wër magi Ndar yi di jàng ci ñoom téere xam-xam yi, parce que wut xam-xam moo ko indi woon Ndar. Mais dafay def suba gi moom Maodo ginnaaw bu wasifaa ba pare, bu jàngi jee xam-xam ci magi Ndar yi ba pare, dafay dem ca pont wu Ndar ba, fa lay toog di ko réviser. Bu heure añ jotee dañuy defar bool bi ba mu baax, Jox ko maam Roqaya Njaay. Booba jigéen la, mi ngi ci kër gi, mais amagul borom kër. Mu yóbbul ko Alaaji Malick ca pont Ndar ba. Mais bu agsee rek, Maodo dafay wàccee kaala gi sëgg, parce que bugg koo gis. Soxna si ni ko: "Xaaj Malick, añ bi ñëw na." Alaaji Malick ni ko: "Jërëjëf." Mais booba du ko xool de, gisu ko. Maam Seydil Xaaji Malick nekk Ndar, ñu di ko indil añ bi ci pont wu Ndar bi, te mësul gis maam Roqaya Njaay. Mu nekk ci kër gi te ñoom ñaar a bokk kër gi. Bi maam Roqaya Njaay demee ba war a am boroom kër, ci la ko ay bàjjanam laaj ni ko: "Waaw Roqaya, yow boobu ba léegi dañoo gisul nga présenté ñu kenn. Xanaa amoo koo bëgg nag pour mu jël la ba nga doon soxnaam?" Maam Roqaya Njaay ni leen: "Ndar ba Ndar jeex, kenn képp laa xam ni ku ma fi may, ku ma ko may, ma sëyal ko, jaamu ci moom Yàlla, te mooy góor gi ci ruq bi di borom parasolu sunna bi, Seydil Hadji Malick." Bàjjen yi ciibatu ko ni ko: "Yow tas nga suñu yaakaar, amoo koy bëgg ku dul borom téere yii. Amoo kenn koo bëgg ñu may la ko ku dul borom téere yi." Parce que booba Seydil Hadji Malick amul lu dul ay téere. Moo tax xeebaate yàgg na fi. Bàjjen yi ni ko: "Nañ la may nga xalaataat." Ñu may ko temps bu yaatu, dellusiwaat ci maam Roqaya Njaay, laajaat ko ni ko: "Ndax ba tey am na ku nekk ci sa xol pour ñu may la ko?" Mu ne: "Sama waxu démb mooy sama waxu tey. Ki nga xam ni ku ma ko may ma sëyal ko, kenn képp la, te mooy Seydil Hadji Malick." Bi bàjjen yi demee ba xam ni nag amuñu pexe, ñu ne ko: "D'accord nañ nag léegi pour may la Maodo." Ñu takk sëy bi diggante Seydil Hadji Malick ak Maam Roqaya Njaay. Ñu toog tuuti, bàjjen yi defaat délégation, ñëw seet si Maam Roqaya Njaay, ni ko: "Comme wax nga nag ban may la ko, laaj ko li xew ci dëkk bi, te mooy 300 ngurdu ku ñu takk ci dëkk bi, loo ñàkk-ñàkk da nga ko joxe." Ñu ñëw wax ko Seydil Hadji Malick. Alaaji Malick ne: "Dégg naa ko." Booba Maodo jamono jàpp na ko te amagul liñ koy laaj. Seydil Hadji Malick toog di muñ. Ñu ñëwaat laajaat Maam Roqaya Njaay ni ko: "Waxal sa borom kër mu génnee 300 ngurdu yi, aada la ci dëkk bi." Ñu ñëw waxaat ko Alaaji Malick. Maodo di góorgóorlu ba Yàlla dénk ko ko. Mu woo Maam Roqaya Njaay ba mu ñëw, mu ne ko: "300 ngurdu yii say bàjjan ñoo la ko doon laaj, Yàllaa ngi ma koy doog a may te mu lew." Dégg nga wax bi? Yàlla mi ngi ma koy doog a may te mu lew. Parce que Maodo nee na giiru dundam du lekk lu lewul. Parce que nee na biir bu bëgg a ñaan Yàlla mu nangu, da ngay dundee lu lew. Waaye gis nga Maam Roqaya Njaay, ba ko Seydil Hadji Malick joxe 300 ngurdu yi, dafa woo bàjjen yi ban ñëw. Mu ne leen: "Li ngeen ma doon laaj, ma laaj ko Seydil Hadji Malick, mi ngi nii, jox na ma ko. Am leen, ma joxaat leen ko." Bàjjen yi ni ko: "Soxlawun ko, yow lañ ko gën a yéene. Yaa ngi nii sëy ak koo xam ni ba léegi amagoo ay bool, amagoo armoire, amagoo lal, jëndee ko ay bagage, ñun soxlawuñ ko, suñu cër la, mais may nañ la ko." Ndeysaan, Maam Roqaya Njaay jëlaat 300 yépp, ñëw fekk Seydil Hadji Malick fa mu toog yor kurusam di naasaril xaq bil xaq. Mu toog ba Alaaji Malick pare, mu sëgg ci ay noppam ni ko: "300 ngurdu yi yaa ma ko joxoon, ma joxaat ko samay bàjjan, ñu mayaat ma ko, danaa la ko delloo ngir jublu ci jaamu Yàlla." Ni ko nag téeméer bu nekk dama koy jaayanteeg yow. Mu ne ko: "Première téeméer bii, maa ngi ñaan képp koo xamante ni bii yaakaar na la yow Maodo, ba keroog bufte bi di wal, Yàlla bu mu dajeeg lu dul ngërëmu Yàlla."
Ñaan googu ñun ñépp dugg nañ ci. Mu ne ko beneen 100 bi nag, maa ngi ñaan man Roqaya Njaay mii, lépp lu ma jur ak yow Seydil Xaaji Malick, yàlla na doon doom ju am barke, doom ju tegu ci siraatal mustaqim. Ñaan nga nangu na. Mu ne ko beneen 100 bi nag, maa ngi ñaan nga jëndee ko ay téere parce que da ngaa bëgg xam-xam. Seydil Xaaji Malick, xam nga nu mu def? Jël 300 yin ko jox yépp, dem ca marché ba jënd lépp ay téere. Comme téere lañ ko doon xasee, mu jënd lépp ay téere, ñu tegal ko ko ci puus-puus ba téere yi jug ca kaw. Alaaji Malick ne nañ ko indil puus-puus bi ci digg kër gi, mu wàccee téere yi ci digg kër gi, woo ay bàjjani maam Roqaya Njaay ba nu ñëw. Mu ne leen doon ngeen laaj Roqaya Njaay 300, ma jox ko ko, mu jox leen ko, ngeen mayaat ko ko, mu mayaat ma ko, moom itam jublu ci jaamu Yàlla. Waaye billahi alladi laa ilaha illa huwa, man Maodo may wax te lii may wax yéen laa koy seedeel. Roqaya Njaay mii, ñu ne waaw, mu ne jamono ngi ñëw, dana am doom joo xam ni dana mokkal téere yii yépp, ba mokkal sax la ca gannaaw téere ya, ba ku am soxla jàkkaarloog photom, boo ñaanee soxla ba faju. Doom jooju mooy Serigne Babacar Sy. Ana soppee sëñ Babacar yi, ne leen ni. Jërëjëf, jërëjëf, barakallah, jërëjëf, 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 barakallah.
Aywa, duus leen ca baax ku ko bil am daay xalifa daan sati gaagoogu te des nit moo di bar bar minal basiit ma matiitin kamilin waafilin aywa waafilin aywa bëgguñu tama aywa bëgguñu tama bëgguñu tama bu muy kamam ja te bu muy meq te bu muy trompette bu muy guitare te bu muy farfari leen bu leen ko xiinal te bu leen ko naxal.
ramalin
Ñaan naa la may nga ma yaa yor jàmm yow mi ak bu nguur gi xalifa bi ñaan naa la may nga ma yaa yor jàmm yow mi ak bu nguur gi ak bu diine ji. Noo tudd nga ne may kuy sa bay nga ne Maodo. Noo tudd nga ne may sa baay di kan sa baay yu mën ñi fi nekkoon yow it nga mën ni nga maase sëriñ si war nanu laa ko waree fu la mën a kontaan ngalam nga baaba ngalam nga baaba ngalam nga baaba ngalam nga yaa yanu yan bi tawoon ko sakku woo ku la aw te jaarataana billahi yaa
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Sëñ Babacar la ko Alaaji Abdu way. Moo tax buñ naan ay doomu baay, ay doomu baay dañuy noonoo, ma ni génnee leen ci Alaaji Malik ak sëñ Babacar.
Ndax lii Pape Diop doon way, Alaaji Abdu moo ko wax sëñ Babacar, ni ko yaa yanu yan bi te wonkoo sàkku woo ku la aw, ni ko yaay fajal diine ay daanam, te loolu ñépp la war. Moo tax maam Roqaya Njaay, Seydil Hadji Malick garanti loon ko ni ko di nga am doom ju ñépp xam. Mais li gën a yéeme mooy Seydil Hadji Malick dafa bàyyi maam Roqaya Njaay moom Maodo dem tukki tukki bu yàgg, dëkk bu ñuy wax Ndomba Àllarba ca Waalo. Mais Seydil Hadji Malick bi mu demee Ndomba Àllarba ca Waalo, toog ci ron daqaar gi moom Maodo di taalif benn téere boo xam ne mi ngi tudd Wasilatul Muna fi nazmi asmaillahi alxusna, te mooy Taysiir. Bi ko Alaaji Malick di bind téere bi moom Maodo, avant téere bi di àgg ci la benn góor ñëw taxaw ci kanamu Maodo. Maodo arrêté mbind mi, siggi xool góor gi ni ko: "Ndax danga maa soxla?" Góor gi ni ko: "Waaw." Maodo ni ko: "Soxlas jàmm?" Mu ne ko: "Soxlas jàmm la kay. Lettre bii léegi lañ ko fi wàccee, ñu ne yaa ko moom, ci gaar bi la jóge." Alaaji Malick arrêté lam doon bind, dajji lettre bi. Ñu bindal ko ci lettre bi ni ko: "Maodo, sa soxna si nga bàyyi woon Ndar, ñu di ko wax Roqaya Njaay, Yàlla dogal na ni mucc na, am na doom ju góor." Foofu rek la lettre bi yam. Alaaji Malick ga yëngal boppam ni kon day Babacar Senghor. Mag mi mu taxawaloon ni ko: "Ban Babacar ngay wax?" Mu ne ko: "En tout cas Babacar Senghor, su màggee ngeen xam ban Babacar la." Ci saase Alaaji Malick tagg Yàlla. Dañ ko annoncé ni ko am nga doom ju góor, fekk muy bind téere bi. Ci tàng-tàng bi rek Maodo ni: "Rabbun tabaaraka." Jërëjëf. Ci tàng-tàng bi rek Alaaji Malick bàkk Yàlla. Lu tax Maodo tagg Yàlla, bàkk Yàlla? Mooy xéewal gi ko Yàlla may. Mu ne: "Rabbun tabaaraka aw rabbun taqaddasa aw rabbun taala uluwan rabbi Yàllaahu." Waaye gis nga ba mu ko waxee moom Maodo tagg Yàlla ci xéewal gi ko Yàlla defal, te mooy doom ji ko Yàlla may. Sëñ Babacar juddoo Ndar. Moo tax bokk na ci ay xasiidaam mu way ni moom sëñ Babacar Ndar la juddoo. Wa innani qad kuntu min ahli ndari wa maskani biha rada ri andari isnaani wa arbauna xul zaakal adad li numrati daari iza rumtal madad. Kenn dàq ko way. Bi ko magi Ndar yi di contre naan sëriñ boo xam ni arab rek la jàng ba pare di tiitaru, jàngul français. Sëñ Babacar Sy yëg ko ni leen: "Bàyyi leen ma wan leen ni maa leen mën ci français, mën leen ci arab." Dem këram rek taalif xasiida. Te kat xasiida bi mu taalif, arab ak français la boole ci way wi. Xam nga lu mu wax? Dañuy wa xaysuma laqaytu minhum waxida yaqulu mais eh bien yakunu shahida eh bien la daa widaihim maarufun il faut muallafun bila ajal si si wa wëy wëy la da taxqiqi qawlun wa amal wa zaaka dabun musbitun maa parce que wa sabata lafz al hadisi est-ce que.
Booba ñu ngi koy critiquer naan jàngul français. Moo tax mu ne wa innani qad kuntu min ahli ndari.
Pur et dur.
Wa maskani biha ladaa ri andari. Sëñ Babacar Sy nee na Ndar laa juddoo, ri André la moo laa dëkk. Numéro 42 mooy sama numéro kër.
Est-ce que
Boo réeree rek nel xalifatu Ababacar Sy laay laajte, ñu indi la sama kër. Nee na boo réeree sama tur rek, sama tur doy na adresse. Mais gis nga sëñ Babacar bi mu juddoo am na 1 an, am 2 ans, am 3 ans, dem ba am 7 ans moom sëñ Babacar. Bi mu amee 7 ans moom Serigne Babacar Sy, dañu ko takkal benn lamu xaalis ci tànk bi. Am bis am ñu ñëw di ziyaar ci Seydil Hadji Malick, am benn chaise weñ bu nekkoon ci ëtt bi, sëñ Babacar nekk tut tànk di fo ci chaise bi, di jël tànk bi di ko dóor ci chaise bi, muy def benn bruit. Benn mag ca ziyaar ba génn ñëw ni xale bi may ñu, ñu ngi ziyaar nga ne fii di def bruit, dóor sëñ Babacar ci bopp. Booba sëñ Babacar 7 ans la am. Góor gi siggi xool ko, sëñ Babacar siggi xool góor gi ni ko yàlla nga dee. Sëñ Babacar bi mu waxee loolu, Seydil Hadji Malick toll ca saal ba dégg li sëñ Babacar wax, Seydil Hadji Malick ni ëpp naa def. Ca tàkkusaan la ñu suul góor gi mu dem barzaq. Bi ñu ñëwee laaj Alaaji Malick ni ko lu tax nga dégg li sëñ Babacar wax nga ni ëpp naa def, mu ne Babacar Si ku ko xamul a koy tooñ, ndax sëñ Babacar juwoo na ak yàlla ba lu mu wax yàlla, yàlla def ko. Moo yëkkati woon loxoom ci dundam moom sëñ Babacar ne ku mu neex ak ku mu naqari, man Babacar Si fu nit ne allahumma balaa ñuy valider ñaan gi dana jaar ci sama loxo man Babacar Si. Moo tax ku ànd ak sëñ Babacar doo tiit doo ragal. Baye Mbay Donde, Baye Mbay Donde dafa taxaw woon ak sëñ Babacar di ko woyal. Sëñ Babacar génn àddina, mag ñi naan waaw xanaa nag comme sëñ Babacar dee na dana noppalu. Baye Mbay Donde ni leen ku fi yaakaar ni gannaaw mbay dana wuuteeg kanamam, xamuloo yàlla, xamoo yonen bi, xamoo mbay si, xamoo it la nga ngoy. Moo tax bu ñu naan Sàmba mënul kanamam mën gannaawam, ma ni génne kaccat leen ci sëñ Babacar, kii mën na kanamam mën na gannaawam. Sëñ Babacar mën na kanamam mën na gannaawam. Yow koo xam ni bi ngay dund lala sa baay Alaaji Malick woo ba mu ñëw, Alaaji Malick ne ko xam nga lu xew, nanu waxtaan. Mu ne ko lu nuy waxtaane? Mu ne ko ñaari kuy du nu bokk mbalka. Mu ne ko dégguma wax bi. Mu ne ko Babacar Si, ñaari kuy du ñu bokk mbalka. Sama leer man Alaaji Malick ak yow Babacar Si sa leer mënatu la àndandoo di jolleendoo biir Tiwaawoon. Man ak yow foog am ku génn dëkk bi. Xoola sëñ Babacar Sy ne ko papa bu génn dee am maay sa doom maay génn. Alaaji Malick ne ko, Alaaji Malick ne ko tànnal fu la neex. Sëñ Babacar Sy ne ko duma tànn, yaa may tànnal. Seydil Hadji Malick ni ko comme nangu ngaa génn choisiral tànnal. Sëñ Babacar Sy ni ko papa teemaa dem Louga. Mu ne ko maga fa nekk muy Mame Malick Sall. Mu ne ko teemaa dem Dakar. Mu ne ko damay liggéey salaatul fatiha te leer gi àggagu fa. Mu ne ko teemaa dem Thiès. Mu ne ko dafa jege Tiwaawoon. Mu ne ko teemaa dem Tëngéej. Mu ne ko Tëngéej a baax. Sëñ Babacar Sy dem installé wu Tëngéej. Bari na xasida yu ngeen di dégg fa la ko sëñ Babacar bindee. Bokk na ca talaat lana shamsul huda kusifa duja liman ihtada yaa kaamilal anwaari wal asraari wa xus bi yadi xada. Ana soppey sëñ Babacar yi ne leen ni. Mu ne suba de comme am na ziyaar kenn du ma fa jiitu. Ñuy ziyaar sëñ Babacar mu ñëw toog, kuy nuyoo fa nga koy bàyyi, kuy dem fa nga koy bàyyi. Mu toog ba ngoon jot mu ñëw ni sëñ Babacar ñaanal ma.
Sëñ Babacar téye ci loxo yi ba mu yàgg muy muuñ di ree. Mu siggi xool sëñ Babacar, sëñ Babacar Sy ni cëy Yàlla. Ndekete nit dana yendu saalu nit ba ngoon jot di xool ndax weñ dana tag ci kawam wala déet. Moom xanaa xamul ni Babacar Si daa silwiise ba du tifli. Loolu la ko Yàlla defal. Mais lan moo tax sëñ Babacar taxaw ni bu ma rusul woon Alaaji Malick, ku jàkkaarloog sama photo soo ma woowee ma wuyu? Waaye rus naa Maodo, parce que Maodo moo tere nitu Yàlla buy wane karaama. Moo wax ni innal karamaati xaydun lir rijaali. Waaw, Seydi Hadj Malick moo ko tere, bëggul nitu Yàlla buy wane karaama, buy wane ni mën naa lii. Sëñ Babacar Sy nee na bu ma rusul woon sama baay Seydil Hadji Malick, ku jàkkaarloog sama photo ni ma Babacar Si, ma ni la labbayka. Moo tax danaay faral di wax ni waxul ak nit ñi ci photo yi de, waaye mi ngi wax ak nit ñi ci aajo yi. Bari na ku tollu diggante jaaxle, ba nga woowee sëñ Babacar Sy, yëg nga ni yóbbantewul, mais daa ñëw. Sëriñu jooni jooni la, sëñ Babacar amul xaar. Moo tax mag ñi ba ñu koy bayal toolam, sëñ Babacar Sy bég ci mbay mi, xaal bi jàpp ko, mu ne lu fi waay ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko. Benn mag bu mën a weddi di weddi ci xol bi, naan moo li mu wax day moo, xaaral ma testé ko rek ba xam. Mag mi ne moom day ñaan ñaanu jooni jooni, mooy ñaan boo xam ne léegi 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 la koy ñaan, xool ndax dana nangu wala du nangu. Sëñ Babacar Sy ni tàllal leen, mag ñi tàllal. Sëñ Babacar Sy ni tudd leen aajo yi. Mag mi ni bu dee sëñ Babacar Sy am na cër ci Yàlla, balaa maa tëdd Yàlla naa dajeeg ceebu yàpp. Xam naa nag ku ko vérifié ñang wala Jaañ wala Mbeng noonu lay sant. Mais imagineel nitu Yàlla bu toll ni sëñ Babacar ne aajo bu waay am na ko tudd, mag mi ñaan ñaanu jooni jooni. Mais loolu risque la. Waaye booba daa xamul ki mu ko séqal rek. Xamul ni mag ñi bañ ko naan fajuk aajo gaaw na fa mbay, booba mag ñi jommi woon nañ. Waaye gis nga góor gi, dañoo ñaan ba pare, góor gi di ñibbi. Te heure bi mu ñaan ceebu yàpp daa guddi, parce que booba julli nañ timis ba pare.
Ah, loolu dina gaaw, dina doy waar de.
Mu ni balaa tëdd, bu dee sëñ Babacar am na cër ca Yàlla, Yàlla na gis ceebu yàpp. Waaye nag sëñ Abdou daan na wax ni ku nekk ak soxlaam, ku nekk ak soxlaam. Góor gi day ñibbi, yor sareetu mbaamam, jaar ci tracé bi di dem. Muy daw ba mu yàgg, seen am ku yor torche di ko signaler. Mu dawal sareetam ba tolloog moom, nuyoo ak moom. Ñooñu ni ko, ñun dañ fee organiser woon gàmm, toggoon fi ceebu yàpp yi baree baree bari. Lañu doon séentu ca mbooloo, genn wàll gi ñëwuñu, mu nar fee yàqu. Ñun xale yi dëkk bi ñu tasaare ñu ci mbedd yi pour koo njëkk a dajeel nga ni ko mu jaar fi xéewlu te Yàlla rek tax, sinon ceeb bi dana fi yàqu. Góor gi wàcc di dox, di yëngal bopp bi naan daa mel ni nag waa ji nag moom. Mais góor gi day dox di dox di dox di dox di dox di dox ba àgg, ñu tegal ko bool boo xam ni waxuma la ceebu yàpp, mais yàpp ceeb la, maanaam yàpp wi moo ëpp ceeb bi. Góor gi raxasu ba pare toog tiim bool bi, moom góor gi di jooy.
Ñi ko tegaloon bool bi am problème parce que xamuñu lu góor gi di jooy. Ñu ñëw di ko laaj naan ko: "Waaw góor gi, yow tam lu la naqari? Mbaaru da ngaa feebar?" Góor gi ne leen: "Doom, dara jotuma, waaye damaa xam ni kuy wër ko alku na ma jàpp." Ku toll ni sëñ Babacar Sy ne aajo bu waay am na ko ñaan, man awma lu may ñaan lu dul ceebu yàpp. Fekk am na koo xam ni boo bëggee diingat li ko Yàlla defal, Yàlla wan la boppam. Waaw, am na ñoo xam ne Yàlla ànd ak ñoom. Serigne Cheikh Tidiane Sy daan na wax ni xawma yenn mag, waaye magi Sénégal ku xeeb li leen Yàlla may yëgoo li xew. Muy mag ñépp nag. Moom Serigne Babacar Sy mu installé wu Tëngéej, dem ba mu yàgg nag Seydil Hadji Malick ni, Seydil Hadji Malick ni nañ ko wool, nañ ko wool sëñ Babacar moom Maodo, ndax nee na toll na ci feebar foo xam ni yaakaaratu la dundaat lu yàgg. Comme moo joxoon ndigal sëñ Babacar pour mu génn, nañ ko woowaat mu dugg si, jege si ko, ndax léegi mu dem. Bi sëñ Babacar Sy ñëwee, Seydil Hadji Malick da ko ni: "Maa ni nan la woo, ndax ñaari téere lay àggale balee nag seen àdduna." Mu ne ko: "Yan ñaari téere la?" Mu ne ko: "Benn bi mooy Kifaayatu Raghibin, bi ci des mooy Ifhamul Munkirul Jaani." Mu ne ko: "Ñaari téere yi su àggee damay dem balee nag seen àddina." Sëñ Babacar Sy ne ko: "Papa, boo demee bàyyi ñu fu nu jëm?" Mu ne ko nag: "Danaa la ci dolli leneen." Alaaji Maalik ngay wax de, ni ko: "Danaa la ci dolli leneen." Mu ne ko: "Leneen lan la?" Mu ne ko: "La tàmbalee ca Yàlla, jaar ci Seyduna Muhammad, jaar ci Cheikhuna Tijaani Chérif, wàcc ci Muhammadul Ghali, ba ci Cheikh Alhaaji Omar al Fuutiyu, ba ci Alfahima Yoro Wele, ba ci man Maodo mii di wax ak yow, ñoom ñépp nee nañu lanu ma joxoon, d'accord nañ ni su ma fi jógee, yow Babacar Sy yaa may wuutu."
Sëriñ Babacar Sy, Sëriñ Babacar Sy, Sëriñ Babacar Sy, Baay Alaaji Mansour.
Mbooloo mi soxlawul may dugg ci arab bi ndax jotaay bi yàgg na lool. Damay tënk te arab yi ne woon nañ laa itra baada arusin, maanaam nemmali soxlatul, amatul solo ginnaaw bi ceet gi paase. Dafa mel ni ceet gi paase na, kon soxlawul ñu nekk fii di nemmali. Waaye nag dañu ne il faut ma wax, waaye man doyloo naa waxu soppe ak xarit bi ak àndoo ci Yàlla, mooy Oustaz Modou Fall. La ma ko waxoon ca Casa moo fi feeñ, ndax man ak Cheikh Oumar ak moom toog nañ ci hôtel Hayat ñuy waxtaan. Ma ne ko: "Yow Yàlla dimbale na la, am nga xam-xam, waaye am nga fasaaxa." Fasaaxa mooy nga wax nit ñi mën a dégg li ngay wax, njëriñoo ko. Léeg-léeg nit am xam-xam wax fekke nit ñi duñ comprendre sax lan lay wax. Léeg-léeg tamit nit am fasaaxa mën a wax lool, neex làmmiñ, te fekke xam-xam fanaanul ci bopp bi. Ma ne ko woon: wa isal fasahatu bil maarifi zuwijat kaanat ka badrin zuwijat bil anjumi. Su nekkee ne fasaaxa boole nañ ko xam-xam, day mel ni da ngaa jël weer wi séyale koog biddiw yi. Yaakaar naa lëndëm du nekk foofu, mbir mi day gën a leer rek. Moo tax li mu wax fii nii yépp moom Oustaz Modou Fall leer na ci kanamu nit ñi. Xam nañ lu bari loo xam ne xamuñu ko woon ci Serigne Babacar. Yàlla na ko Yàlla fay. Ñoo ngi nuyu kilifa yi fi teew, macha Allah. Cheikh Oumar Kane mi, biñ dajeeg moom fële ca Casa, maag Oustaz Modou Fall, teral nañu fa teranga yu rëy, macha Allah. Moom su la gisee ci biir tukki, du bëgg sax nga génnee dërëm pour des frais ci wàllu lekk ak yu mel noonu. Day bëgg féetee la fu ne. Am nañ nit ñoo xam ne Yàlla def leen a sàkk ñu nekk ñuy njëriñ jaamu Yàlla yi. Toujours moom ci la bokk. Ma ko ne Abu Tayyib al Mutanabbi daan na wax: lawlal mashaqatu saada nnaasu kulluhumu, al juudu yufqiru wal iqdaamu qattaalu.
Su nekkul woon ñeme yu métti yi, kon ñëpp nekk sang. Waaye soo gisee nit ñu koy tuddee sang, dafa man lu kenn manul, ñeme lu kenn ñemewul. Surtout maa ñeme dugal sa loxo sa poos di génne di dimbale jaamu Yàlla yi. Mu ne lawlal mashaqatu, su nekkul woon ñeme lu métti, saada naasu kulluhum, ñëpp ay sang la ñuy doon. Ndax aljuudu yufqiru, jël di joxe day indi ñàkk, waaye soo ko ñemee rek nekk nga sang. Wal iqdaamu qattaalu, njàmbaar day faral di reyaate, ndax nga gis ay nit yore seen feteel wala seen jaasi, nga engagé leen dugg seen biir, sa bakkan mën na faa des. Waaye soo defee yu màgg yooyu, yu kawe yooyu, ñu daal di la tuddee sang. Sang mooy ku bëri li ngay sàngee nit ñi yërmande, sàngee leen tabe, sàngee leen jikko yu rafet. Moom noonu la ko Yàlla sàkkee. Seydi Opa Diallo mi nga xam ne ndaw la, moo ngi ànd ak ay ndaw yii nii yu rëy yu mag yi ngeen di gis nii. Rendez-vous avec Cheikh ala mawidi mina Cheikh Tijani. Ñi ko xalaat ay xale yu ndaw lañ, ñoo nekk nii, mooy Opa Diallo ak Oustaz Lamine Bitey. Te gis nga ñii, damay dem ba jàpp ne sax léeg-léeg ay malaaka lañ. Damay xalaat ban heure la ñuy war a noppaliku, ndax toujours da ngay dem ba guddi sax nga war a noppaliku, dégg mu dugg ci biir, yaa ngi de groupe bi di conseil, di indi yu am solo yoo xam ne ku nekk soxla na ko. Loolu moo tax nag ñu ne inna siyaadata fi snatayni fala takun yabna al mashaayixi fihima bi zahidi. Hamlul mashaqati wa ihtimalu azal wara laysa al mushammiri lil ula kal qaidi. Qul lilladi yabgi al ula bi siwahuma hayhata tadribu fi hadidin baridi. Inna siyaadata, mu ne cangeel pour nga nekk sang, fi snatayni moo ngi ci ñaari mbir. Fala takun yabna al mashaayixi fihima bi zahidi. Yow doomu sang ñi, doomu ñi ñu baax ñi, bul fexe ba woon ginnaaw ñaari jikko yi, ndax yii nii su nekkee ci yow rek sang nga, donte xale nga. Su nekkee ci yow mag nga, donte xale nga. Su nekkee ci yow sang nga. Mu ne hamlul mashaqati, nangu di yenu yu métti yi, yenu coono yi. Su coono ñëwee rek nga ne xaaral ma dékku ko, ki nekk sama ginnaaw noppalikul. Waxtimaalu azal wara mooy yenu jafe-jafe mbindeef mi. Nga gis nit di tawat soxla, nga ne ko na tegu ci man, waaye yow na nga noppaliku. Laysal mushammiru lil ula kal qaidi. Mu ne ka wogo pour jëm ci maqaama yu kawe ya, kooku bokkul ak ka nga xam ne dafa xëcc ngegenaay bi pour noppaliku, pour nelaw. Moo tax nag soo gisee mag dem ba màgget, di naan ci ndox yu nëx, di dox ci mbedd yi di tarxiisu, ne ko yaa waaridan suura ayshin kulluhu kadirun anfaqta safwaka fi ayyaamika al uwali. Yaa waaridan suura ayshin, yow mi dem di jël ndesitug ndox, di ñaan ndesitug ndox, kulluhu kadirun, te ndox mi yëpp daa nëx, te yaa ngi nekk mag am be jaaw, anfaqta safwaka fi ayyaamika al uwali, sa ndox mu teey ma danga kaa joxe ba nga nekkee ndaw, maanaam dangaa fooyee sa ndaw, moo tax nga dem ba nekk mag di torox. Waaye ñii nii ay ndaw lañ, li fi ñu nekk di yëngatu ak li ñu nekk di yëngatu. Opa mi at yi ni mu tuutee nii, tey su la waxoon ñaata doomu aadama ñoo ziyaare Cheikhu Tidiane ngir moom, da nga koy wax xale bi xale nga, waaye Yàlla may na la lu rëy. Te du moom kese, moo ngi ànd ak ñoom Oustaz Wele, ñoom Adi, ñoom Baye Niass, ñoom Sophie Jaxate, ñoom Oustaz bi tey. Àdduna daal Yàlla leeral na lépp, ndax soo demee ci àjjana bésu pencum Yàlla, bunt booy dugg rek bind nañ fa bayt ba ne laa raaxatun qattu illa qablaha taabun it ab tajid raaxatan tunjika min taabi. Mu ne noflaay du musa am lu dul coono jiitu ko. Soo bëggee noppaliku, njëkkal sonn ba pare pour nga mën a noppaliku ëllëg. Waaye ku xëy rek ne damay noppaliku, soo moytuwul sa dund yëpp coono lay doon. Moo tax lii ñuy dal nii fii fi mu nekk nii, fañ jógee, bañ jógee Dakar ak fi ñu toll nii, mën naa wax ne amuñ benn noflaay guñ noppaliku. Te dara waralu ko lu dul bëgg Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, dara waralu ko lu dul bëgg Cheikh Serigne Cheikh Babacar Sy. Te gis ngeen am na ñu bëri ñu ñëw fii, dara indiwu leen lu dul conférence bi dañ ko tuddee Serigne Babacar, te dañoo bëgg Serigne Babacar, dañoo sopp Serigne Babacar. Te Oustaz Opa, wax nga lu rëy loo xam ne man dama ci kontaan, daanaka musuma kontaan comme ni ma kontaanee li nga wax ne bii di ñëw dañ koy tuddee Maam Abdoul Aziz. Kooku wali Yàlla gu leer goo xam ne wilaayam kenn wérantewu ko. Képp ku koy wérante, laajteel jour ba mu génnee àdduna, xoolal asamaan. Asamaan moo lay njëkk a won ne kii génn nitu Yàlla la, ndax man maa koy njëkk a jooy balaa kenn. Maam Abdoul Aziz, man ci sama xol bi am na benn fenêtre boo xam ne dara mënu koo sëkk lu dul bëgg Maam Abdoul Aziz. Bañ nekkee Ndar sax di jàng, jamono yooyu mus na fa ñëw ziyaare ñu. Su mbëggeelam dugg ci sama xol, ma dem ba ma yëg ne Maam Abdoul Aziz mi ni ma ko bëggee, su boppam méttee sama bopp day métti. Waaw, su xiifee damay xiif, su maree damay mar.
Allahu yashhadu zalik. Te man mii wax ni man taalibe Cheikh Ibrahim Niass la, waaye dencal naa ko mbëggeel goo xam ne dencal ma ko benn doomu aadama, ndax dama kaa xam, xam gi kenn du ko xam, ndax nitu Yàlla yi kenn du leen xam nañ leen war a xamee. Waaye Yàlla may na ma ci moom jagleel ma yër ko, xam ban maqaama lay dund, xam ban wilaaya lay dund, xam xol bu sell gi mu yor ak mbaax gi mu bëgg ak suufeelu ak wàcce gi mu wàccee boppam ak bëggal àdduna bi yëpp jàmm. Maam Abdoul Aziz moom, su ñaar amoon ñaar Maam Abdoul Aziz ci Sénégal, ma ne la kenn du dugg safara ci Sénégal ndax mbaaxam, wallaahi. Kon Oppa, loolu nga def noonu, maa ngi lay ñaan bu ci dellu ginnaaw, continuer ko. Te incha Allahu, même soo ma invité wul boobu it, man damay ñëw man sama bopp teew, ndax Maam Abdoul Aziz ku am solo la ci man. Te man sëñ Babacar Sy mii, li tax ma gën koo bëgg, ma tax li tax ma gën koo gëm, Maam Abdoul Aziz Sy la. Ndax man dama gis Maam Abdoul Aziz Sy, wilaaya gi fi mu toll, maqaama gi fi mu toll ak màggaay gi fi mu toll. Moom nee ne moom mooy géwélu juddu sëñ Babacar te ñoo bokk benn baay. Waaw, loolu la wax ci bayt yi, nee na moom mooy géwélu juddu sëñ Babacar, fu mu toll moo ngi koy woy. Man mi liir naa lu mat 20 xasida yoo xam ne ñoo ngi jëlee ko ci Serigne Abdoul Aziz jëm ci Cheikh Alhaji Abe Serigne Babacar Sy. 20 xasida. Serigne Abdoul Aziz woy na nee ne: fa zakkiril qawma cheikhi kullama maala min aljanubi qadibul baani aw saala damun salaama muhibbin la yugayiruhu nayul jusumi wa tuulul ahdi in taala. Waaye yemul foofu, ne wa qul lahu ana xassaanul madihi lahu ma dumtu hayyan wala anfakku laa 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 laa, ñetti laa sax la fee. Maanaam li mu bëgg wax mu ne soo demee ca sang ba di Serigne Babacar Sy, nettali ko, fàttali ko ne man kullama maala min al janubi qadibul baani, mu ne gàncax googu tudd baan, pël yi di ko wax dibiri bi, saa bu yëngatoo ci àll gi, aw saalaa dem un wala ba ronkoñ jëlee ko ci bët daal di taa jëm suuf, yeggalil sama sang boobu ne salaama muhibbin, nuyoog soppee gu ko bëgg, mbëggeel goo xam ne laa yugayiruhu naayul jusumi, maanaam mbëggeel goo xam ne yaramam su soree sama yaram, suñ soree espace jaar suñ diggante, du tax mu mus a soppeeku abadan. Mbëggeel googu du soppeeku. Wa tuulul ahdi, wala sax jamono gi su yàggee gisuma ko, gisuma, jamono mënul dem ba soppi mbëggeel googu. Yeggalil soppee ba ak sang ba ne man dama kaa bëgg saa bu ronkoñ wàccee ci suuf, dama kaa bëgg saa bu garab yëngatoo fekk ngelaw a ko yëngal. Wax ko ne ana xassaanul madihi lahu, man maay géwélug juddoom, comme ni Xassaan nekkee woon géwélug juddu yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Xamal ne man maay Xassaanu Serigne Babacar Sy. Te kii wax li mu ne maa dumtu hayyan, fekk maa ngi dund, ndax lu mat 20 xasiida man gis naa ko yoo xam ne sëñ Babacar la ko woy, te xasiida bu gën a rafet bii ngeen gële bëleel. Tiwaawoon ay borom xam-xam lañ, ñu xam woy lañ, ñu xam arud lañ, waaye alhamdulilah gisuma fa ku gën a rafet ñaar ñii woy, mooy Cheikh Tidiane Al Maktoum ak Maam Abdoul Aziz. Ku leen gën a rafet woy gisuma ko ci Sénégal, déedéet. Te pourtant Tiwaawoon ñëpp ay woykat lañ, macha Allah. Moom Maam Abdoul Aziz, Yàlla may ko tawfiq goo xam ne néew na lu mu ko may ci doomu Seydi El Hadji Malick Sy, ndax nee na moom moo nga jaxsaaw ci sëñ Adi Touré di jàng, ñu yónnee sëñ Babacar yónnee ci moom. Nee na ba mu ñëwee boobu Seydi El Hadji Malick Sy moo ngi ci ay fanam yu mujj, mu fekk fa Ceerno Seydou Nuuru. Ceerno Seydou Nuuru xëcc ko, moom ak Babacar Sy, ñu xëcc ko indi ko ba ci Seydi El Hadji Malick Sy. Nee na moo ngi tëdd, moo ko nettali de ci diiwaanam bi, li may wax moo ko bind ci diiwaanam bi, moom Maam Abdoul Aziz. Ñu ne ko sa baay de dafa wopp feebar fan yii, dañoo bëgg nga jël sa loxo teg ci jumba xam nga jàng suratu Yaasin ba mu jeex. Noonu lañ dindee yére bi ci yaramu Seydi El Hadji Malick Sy, mu jël loxoom moom Maam Abdou teg ci jumbaxu Seydi El Hadji Malick Sy, jàng Yaasin ba mu jeex. Si sëñ Babacar ne ko ni saa boo xëyee nag continuer ko del def nii. Nee na saa bu xëyee day jël loxoom teg ci jumbaxu Seydi El Hadji Malick Sy. Tawfiq la gu ko Yàlla may, mayu ko kenn ci doomu Seydi El Hadji Malick Sy yi. Mu jàng Yaasin ba bés bi El Hadji Malick Sy génn àdduna, mu ne moo ngi koy def. Lii ishaara la gu lay wan ne Seydi El Hadji Abdoul Aziz Sy su nekkee ne moom mën naa sëgg jël dàll sëñ Babacar Sy teg ci boppam, ne ko yow yaay sama sëriñ, yow yaay sama xutbu, yaay sama wasila ci Yàlla. Kon sëriñ Babacar am na lu muy firi ne du nekkul nitu caaxaan. Dafa ñëw ziyaare sëriñ Babacar Sy benn bés, mu gis benn waa ju gàtt xel rek dugg rek commencé fëgg buntu sëriñ Babacar Sy, te loolu du teggin. Sëriñ Abdoul Aziz dafa jóg, moom maam Abdoul Aziz moo nga fa woon, Ne dafa jóg ne in jita cheikhaka la taqra lahu lbaaba bal intazir fathahu law dumta ahqaaba. Mu ne soo ñëwee ci sa sëriñ, surtout maa ku mel ni sëriñ Babacar, mu ne laa taqra lahu lbaaba, bul fëgg bunt bi, ndax bu leen fàtte sëriñ si ñoo doon yonent yi, te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam alxuraan daf ñu jàngaloon ne suñ muñee law su nit ñi, su jullit ñi suñ ñëwee fekk yonent bee ngi tëj, suñ muñoon hatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum. Suñ mënoon toog ba nga génn te fekk kenn fëggu la, mooy gën ci ñoom. Te nag waliyu Yàlla yi ñoom ñoo wutu yonent yi. Bépp maqaama nag toujours gu Yàlla may yonent yi, soo gestoo da ngay fekk Yàlla may na ko wali yi lu dul nekk yonent. Loolu moom passé na. Sànq maa ngi dégg Sëriñ Modou Fall di wax ne kilifa jotaay gi man la, waaye kilifa jotaay gi mooy Sëriñ Babacar, ndax moo ngi fii ci jotaay gi. Xaw ma ndax yéen a ngi ko yëg wala yëgu leen ko. Ndax loolu wiraasa muhammadiya la. Soo demee ci Ibnul Muhayyab ca sharxa ba, da nga fa gis hadisu yonent Yàlla Muhammad, yonent bi nee ne iza zukira rasmi ahduru hunalik, man sama tur suñ ko tuddee rek maa nga fa, maa nga teew foofu. Loolu maqaama yonent la. Ba sax Cheikh Tidiane nee na su ñuy def wasifa yonent bi day teew, moom tamit day teew. Soo déggee ñu ne moom tamit day teew, kon moo lay won ne Cheikh Tidiane yi doon na maqaama googu ci yonent bi. Waaye du Cheikh Tidiane rek, mbir mi dafa law ba xalifa yi nga xam ne xalifa Cheikh Tidiane lañ, fu ñu leen tuddee si jotaay rek ñoo nga ca jotaay googu. Te sëñ Babacar ci xulafaa yi la bokk. Kon suñ ko tuddee si jotaay gi moo ngi fii. Kon su ñuy wax kilifa jotaay gi nañ jàpp ne Serigne Babacar la. Moo tax benn waaye daan na critiquer, mu ne balaa maa dee Tijaan yi ne suñuy wasifa yonent bi day teew. Ñaata wasifa? 100,000 wasifa bu nekk yonent bi mën na faa teew. Kon ñaata yonentee am? Xanaa 100,000 yonente am, yonent fii, yonent fii, yonent fële. Mu wérante koog benn tijaan, ci gàttal rek tijaan bi ne ko nañ d'accord képp ku njëkk a fël ci mbedd mi fii daal di ñu àtte. Arab yi daan nañ def loolu ba sax ba ñuy werante xajarul aswad, doj gu ñuul gi, kan moo koy njëkk a yëkkati teg ko palaasam, te giir yi ñeent lañu woon. Summa ntahaw fa iza hum bil amini bada kan najmi islaha bal kal badri fi zulami. Dañoo d'accord ne ku njëkk a fëllee fii ñëw àtte ñu. Ahmed Iyane Sy ca Ndar nee na ñu gestu rek fa iza hum bil amini bada, ndekete yonent bee ngi teew. Kan najmi islaha, moo ngi mel ni biddiw, bal kal badri fi zulami, moo ngi mel ni sax maanaam weer. Ba mu ñëwee mu ne leen indi leen sër, ñu indi sër, ñu teg ci xeer bi, mu ne ñeenti giir ngeen, kenn ku nekk na jàpp ci benn koñ, ngeen delloo doj ba ca palaasam. Moo tax tijaan bi ne ko nañ d'accord képp ku njëkk a fëll fii àtte ñu, ne Cheikhu Tijaan yi ak yonent bi dañuy teew ci sëru wasifa. Ba waaj a fëllee, ndekete moom mandikat la, xëy na dara sax ñoru ko. Benn waay goo xam ne xamul dara ci diine, waaye naan sàngaraay métier ak agressé, moom agresseur la sax. Moo nga ba mu ñëwee tijaan bi ne ko sëñ bi, waaw may ñu tuuti rek, léegi ñu pare, may ñu tuuti waaw. Mu ne ko kii, tijaan bi ne ko kii de nga jéggal ñu, dañ doon waxtaan maak moom, ma ne ko Cheikhu Tidiane ak yonent bi day teew ci seru wasifa bi. Mu ne seru wasifa yi niñ bëree ci àdduna, manul yonent bi di teew ci bépp seru wasifa, loolu manul nekk. Léegi nag ñu d'accordoon ku njëkk a fël fii àtte ñu, léegi yow yaa fël. Waa ji ne ko ah loolu lu mën a nekk la, parce que man mii su ma agressé fii nit, keneen agressé fële nit, keneen agressé fële, dañuy wax seytaane la. Seytaane su amee pouvoir, maanaam fu waaye agressé nit mu teew fa bokk ca bàkkaar ba, yonent bi war na am pouvoir ne fépp foo xam ne dañ fay defee wasifa, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam teew. Kon ndekete li ma bëgg a wax rek mooy sëñ Babacar moo ngi teew si jotaay gi. Ndax li ma waxoon fële rek, wali Yàlla yi su seen yaram su fàddoo, firiwul ne seen lépp fàddu na. Waaye am na góor Yàlla yoo xam ne balaa seen maqaama di gën a màgg ci Yàlla sax, ñu nëbb seen yaram ci suuf rek, nga gis ruuxaaniya bi daal di jolli, di dund maqaama goo xam ne sëñ Babacar ba muy génn àdduna ak tey, soo xoolee maqaama bi du benn, dafa yokk. Ndax lan? Dunduk ruuxaaniya ca Yàlla moo gën a màgg dunduk jismaaniya. Ndax sooy dunduk ci sa yaram, sa yaram bi daf lay tënk pour nga yéeg ci yeneen maqaama yu bëri. Waaye nag su nekkee ne mujj nga di dund nuuraaniya kese ak ruuxaaniya ca Yàlla, sa maqaama kenn dootu ko attanati. Ndax sëñ Babacar daf daan génn di julleek nit ñi, daf daan génn di wasifa ak nit ñi, gàmmo yi da daan jot muy toog di gàmmo. Tey su fëlloon tey mu ne day gàmmo Tiwaawoon, Tiwaawoon day xar. Kon ndeket xam nga maqaama yi bokkuñ. Moo tax nag Cheikh Abdoul Aziz ci gàttal muy gàgganti waa ji ne ko biza tanaalu rida rahmani xaaliqina inna taadduba yakfi l mara bawaaba. Soo ñëwee ci sëriñ bu mel ni sëriñ Babacar, mu ne tekkal teey ba mu ubbi, Biza tanaalu rida Rahman, ci ngay jot ngërmandeg Yàlla xaaliqina, ndax teggin gi nga jox sëriñ bi, ndax teggin ci wàllu Yàlla. Mu ne inna taadduba, gis nga soo amee teggin ci wàllu Yàlla, yakfil mar'a bawaaba, loolu rek doy na nit. Bawaaban mooy planto gi lay wax dugal ak génnal, ndax man daxala ajilan xaraja xajilan. Arab yi ne man daxala, képp ku ne caraax, ajilan ngir yàkkamti, xaraja da nga génn, xajilan rus, parce que da nga fa fekk koo xam ne soo ñàkkee teggin daf lay jaarale yoon. Soo génnee doo bëgg a wax nit ñi sax lu xew ca biir, ndax fekkee yaa ñàkkoon teggin. Loolu la Serigne Abdoul Aziz di jàngale ci te Serigne Babacar Sy, tawfiq Yàlla la, xilaafa bi fa mu jóge ba ñëw ci moom, da ngay xam ne lii tànneefu Yàlla la. Ndax Seydi El Hadj Malick Sy, Fatimata Sy la taawloo, su nekkee ne jigéen la, kooku moo mag sax xalifa bi, taawam bi nga xam ne mooy Sidi Ahmed Sy. Sidi Ahmed Sy ñëw, waaye génn àdduna balaa Sidi El Hadj Malick Sy di génn àdduna. Xilaafa bi ñëw, dafa mel ni xilaafa baa ngi wër Serigne Babacar. Pour lan? Alhaji Malick Sy daa donn yonent Yàlla Muhammad, te yonent bi ku tudd Aboubacry na ko remplacé woon ci xilaafa gi. Dafa mel ni mbir mi Yàlla dafa bëgg mu méngoo, mu jaarale ko fam ko jaarale ba yegg ci moom. Ndax nag Seydi Alhaji Abdoul Aziz bind na ci diiwaanam, nee ne bi Seydi Alhaji Malick Sy di avant muy génn àdduna, mag ñi nee nañ ko fi mu ne nii yow soo génnee àdduna kuy sa xalifa? Mu ne leen kii nekk sama xalifa su ma génnee àdduna Malick xamu ko, bàyyee leen ko Malick rek, Malick mooy Yàlla, loolu Malick xamu ko, su ma génnee àdduna da ngeen xam kan mooy war a nekk sama xalifa. Booba moom préparé woon na xalifaam, xam na kuy war a nekk xalifaam, ndax 37 ans la sëñ Babacar amoon bi muy jot xilaafa gi, ndax Seydi Aboubacar Sy 1885 la judd, moo ngi génn àdduna 1957. Bi muy jël xilaafa bi 37 ans la amoon, dundam yépp 72 ans la. Kon ku am 37 ans, 37 ans nekkul mag. Moo tax ñu bëri daan jéem a critiquer di wax kii nii du mën a yenu xilaafa gi, waaye moom Seydi Alhaji Seydi Aboubacar Sy won na nit ñi ne moom mooy xalifa bi ci balaa baayam di génn àdduna. Mu ne laa garwa an yarisa al walidu bi walidin fardan iza faqada al walidu bi shariki. Moo ko woy ci woyam yi, nee ne la garwa du kéemtaan an yarisa al walidu bi walidin, doom ñëw donn baayam, mu ne loolu du kéemtaan fardan. Fekkee nag moom doom ji kenn la, amul ñaareel, doom joo xam ne fardu la, amul ñaareel, amul kenn ku nuroog moom ci xam-xamu sharia, amul kenn ku nuroog moom ci xam-xamu xaqiqa, xam luy tariqa, maanaam mën a gindi nit ñi ci zahir ak ci baatin, nekk fardu, mooy kenn ku beddeeku ko amul ñaareel. Mu ne loolu kooku pour mu donn baayam loolu du kéemtaan. Kon li mu bëgg a wax ne man su ma demee tey doon sama baay nda yegg naa ci maqaama fardaniya, loolu bu ci kenn yéemu. Ida faqada al walidu bi shariki, mooy su nekkee nag doom ji dem na ba gisatul ku koy war a ñaareel. Maanaam moom fam taxawoon bi baayam di génn àdduna, gisul ku koy war a ñaareel ci xam-xam, gisul ku ko war a ñaareel ci wilaaya. Ba sax naar bi Muhammadul Muxtaar Daymaani daan na ko wax ne donn nga sa baay ci ñaari façon yi. Ñaari façon yi mooy ci xam-xam ak ci tuqaa. Warista abaka min ilmin wa taqwan. Warista abaka, donn nga sa baay. Muhammadul Muxtaar Daymaani naar bi moo ko woy sëñ Ababacar, mu ne ko donn nga sa baay min ilmin, ci xam-xam, wa taqwan, ak ci ragal Yàlla. Fa zu fardayni anta wa kullu aqwa. Kon yow su nekkoon dañuy donn Seydi Alhaji Malick Sy, yow ñaari farata nga donn ci Seydi Alhaji Malick Sy, du nekk nekkoo benn farata. Soo jàngee xam-xamu miraas, am na kuy donn ci benn farata, am na kuy donn ci ñaari farata. Mu ne yow suñ doon donn Seydi Alhaji Malick Sy, yow ñaari farata nga donn ci Seydi Alhaji Malick Sy. Donn nga ci moom xam-xam, donn nga ci moom ragal Yàlla. Gis nga ragal Yàlla, loolu kenn du ko jàng ci téere. Ragal Yàlla kenn du ko jàng ci téere. Loolu jibiliya la, yadmijuha Allahu ala tabiati man shaa min ibadi. Alhaji Malick Sy mën na nekk sa baay, Baay Ñas wala Alhaji Abdoulaye nekk sa baay, wala Cheikh Tidiane nekk sa baay, nga am xam-xam te doo am taqwa, doo am ragal Yàlla. Waaye yow Yàlla def la may nga am ilmu ba pare am taqwa. Te gis nga naar bi lam ràbbee mbir mi nii, soo delloo ci alxuraan da ngay xam-xam mooy jàng. Aaya bi Yàlla njëkk a wàccee mooy iqra, jàngal. Kon ndekete xam-xam baa nga dellu ca iqra. Aaya bi Yàlla mujjee wàccee mooy wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Mooy Yàlla nee ne na ngeen ragal Yàlla, wattaqu, ragal leen, mooy aaya bi mujjee wàcc. Su nekkee ne aaya bi njëkk a wàcc mooy jàngal, kooku moo ngi wax na nga ut xam-xam, na nga sàkku xam-xam. Mais aaya bi mujjee wàcc nag moo ngi wax wattaqu, ragal leen. Loolu mbiru xol la.
Daf lay bëgg a wax ne soo jàngee zahir, fexeel dugg ci baatin, ndax mbiru xol mbiru baatin la. Loolu soo bëggee mu laab, sa xol laab sell, xoolal ku yegg Yàlla, xam Yàlla, nga yóbbu ko jox ko sa xol, mu yeggal la Yàlla, comme ni ko Serigne Mouhamadul Habib di doomu Alxaaji Malick Si waxee sëñ Babacar ci wéyam bi, dinañ ci ñëw. Waaw, dama bëgg nga yóbbu ma li xadrati rahmaani, ci xadra ak Yàlla ga, ma sell, xam, ràññee. Te loolu mooy firi ne ndekete gaa yaa ngi ñuy dëggalal toujours mbiru xam Yàlla gi toujours dafa am. Yàlla dañ koy war di xam. Saa boo demee ci sa sëriñ mun la Yàlla duñ ko xam, bàyyi ko foofu nga uti kuy xam li nga xam, mu xamal la Yàlla. Ndax Yàlla ba mu dalee nekk Yàlla ba léegi dañ koy xam rek. Soo seetee woy Alxaaji Abdul Aziz Sy, dañ ca fekk xam Yàlla. Woy Alxaaji Malick Si d'abord balaa dara, lawla sukunul alamina li gayrihi la ra'awhu iyaanan fal ilahu qarib. Seen Alxaaji Malick Si nee na su nekkul woon xolum bindeef yi ñoo jeng jëm ca lu dul Yàlla, kon su ne xujju seen bët rek dajeeg Yàlla, la ra'awhu iyaanan fal ilahu qaribu, ndax Yàlla dafa jege. Lii wane ne tegta, lii tegta wane ne Seydi Alhaji Seydi Aboubacar Sy mooy xalifa dëgg dëgg ñeel Seydi Alhaji Malick Sy. Man li ma ci jël, mënoon naa ci jël yu bëri nag, waaye damay gàttalu ci Seydi Alhaji Abdoul Aziz Sy, ci xasaayid yi nga xam ne wax na ko, te xasaayid yu nekk xasaayid yoo xam ne kenn mënu ci dindi même daruratu shiir. Loo xam wëy wëy, loo man wëy, loo xam buuxu rek awzaani, loo xam ilmul qafiyati, soo tiimee ci diwaan maam Abdoul Aziz mënoo cee dindi benn xaraf, benn liif. Te pourtant dafa mel ni nit ñi ba muy dund sax kenn xamul loolu. Da ngay gis doomu góor Yàlla yu màgg yi dañuy jël seen bopp, nëbbu seen bopp ci suufu suufelu, maanaam jël sa bopp rek gas suufu suufelu, suul fa sa bopp, doo bëgg kenn xamal la dara. Si Alxaaji Malick Si nee ne bàkku teel na tey, man duma bàkku, suñ demee ba bés pencum Yàlla, sawfa tara isan jëlal xubaaru a farasun taxta sarji am ximaaru. Fa la ñu xamee ndax mbaam laa war wala fas. Waaye comme que jéggee guñ siraat, ëllëg dara dara xewagul. Fi mu ne nii bàkku gaaw na, moo ngi wax ak bàkkukat yi di wax man maay nangam, man maay nangam. Alxaaji Malick Si mooy koo xam ne Yàlla may na ko lu ne, mu ne yonent bi dencal ma ko, bu ci feeñal dara bañ dem bés pencum Yàlla, ndax fii këru àdduna la. Maam Abdoul Aziz noonu la meloon. Xoolal maam Abdoul Aziz diiwaanam bi, soo ko gisee, man dama yër diiwaanu maam Abdoul Aziz ba sama bët di sànni ronkoñ, di wax ana Sénégal, xanaa yëguñu ne lii moo ngi ci biir Sénégal. Hada turaasu daxm, hada al intaaju al azim min al shi'ri wa min al adabi al arabi, nga xam ne yow su arab yi amoon lu mel noonu sax dañuy fecc ba génn àdduna. Ñun ñu ñuul ñu am ku mel ni kooku di woy woy yoo xam ne saawaay foo ko jàng ñu ne la goonga. Woy maam Abdoul Aziz ak woy Cheikh Tidiane Maktoum, ndax woy ay garaat la, day ëppante. Man mi ngeen gis nii du tagg sama bopp, waaye dama def taxassus ci ilmul arud. Jàngal naa ay xale yoo xam ne suñ taxawee fi mën nañ la wëyal, soo woyee mën nañ la wax li nga woy ban baxru la, ba lan mooy ayiba bi, uyubul xaafi yëpp ñu waxal la ko, te fekk ay xale yu ndaw lañ. Kon su ma waxee woy maam Abdoul Aziz, benn woy génn ko rafet ci Sénégal, képp ku ma weddi ci loolu te nga xam woy, demal gestu ji ko. Seydi Aboubacar Sy ñëw na Dakar, maam Abdoul Aziz jël xalimaam ne niltil faxaara Dakaaru faftaxiri ala kullil qura bi qudumi xayri mufidi. Niltil faxaara Dakar lay wax. Ñëw Dakar, am nga ndam tey, ndax Serigne Aboubacar Sy moo ngi jóge ca Tiwaawoon di ñëw di la ziyaare. Faftaxiri, ndamul yow Dakar, ala kullil qura, ci mboolem dëkk yi, bi qudumi xayri mufidi, ndax ki gën a bëri li muy njëriñ mbindeefuk Yàlla gi moo ngi ñëw dugg ci sa kër tey. Yaa uddati shiddati kun aaxidan bi yadi li baabil maliki l maabudi. Inni li hiqwiki laaidun min kulli ma axshaahu anta igasatul masudi. Kan lay waxal? Sëñ Babacar lay waxal. Te kii wax ak sëñ Babacar, mën naa teg sama loxo ci kaamil alquran, ma ne xutbu zaman la. Waxuma la sëñ Babacar, sëñ Babacar waxuma ko, mais maam Abdoul Aziz xutbu zaman la. Maanaam xutbu zaman mooy ki yëlif waliyu Yàlla ci jamonom. Li la koy won, xol ba mu ubbi woon yaatu, amul frontière ci Sénégal. Ba chrétien yi koo ci gis, da ngay gis chrétien boo xam ne maam Abdou moo ko gënal baayam, moo ko gënal yaayam. Dem Touba, gestuwul pour ñuy wax sax, dafa demoon pour ziyaare ji. Moo ngi xool mbokk mi, moo ngi xool diine gi, gestuwul waxu waxkat yi, parce que Sénégal dañoo bëri wax, diw dee ñëw na ziyaare ji diw, loolu mooy firnde diw a ko ëpp maqaama. Déedéet, léeg-léeg nit da nga ziyaare koo xam ne yaa ko raw ca Yàlla. Mbir mi tazaawaru la yonent bi wax, day leen ziyaarante. Ay leçon ya muy joxe. Dem ba Medina Baye Niass, nee ne moom maam Abdoul Aziz, damaa gént jabalu Abi Qubays, doj ba ca Makka, ñëw di ziyaare Baye Niass. Ma ne doj bi nag du ma gën a ëpp, du ma ëpp fulla, Doj bi du ma seetaan ay doj di ziyaare Baay Ñas, man ma toog. Mu dem ziyaare Cheikh Ibrahima Niass. Lan la ko wàññi? Wàññiwu ko dara. Maqaama gu yëkkatiku. Moom mooy puso goo xam ne da daan ñaw lépp. Su may wax ci maam Abdou Aziz pour ñu gën a xam kan mooy sëñ Babacar. Comme que kii nii maam Abdou Aziz mi mooy jàkkaarloog sëñ Babacar ne ko: yaa uddati fi shiddati kun axidan bi yadi li baabil malikil maabudi. Yaa uddati, yow sama ndencaay ëllëg bés pencum Yàlla, su ma taxawee ci kanamu Yàlla, su ma waxee lan nga liggéey, dama koy wax man awma ku dul sëñ Babacar. Yaa uddati fi shiddati, su ma jafe-jafe ñëwalee, jafe-jafe, su ma amee jafe-jafe, yow laay woo pour nga fajal ma ko. Kun axidan bi yadi, téyel sama loxo yow Aboubacar Sy al Khalifa, téyel sama loxo, fan nga may yóbbu? Li baabil malikil maabudi, yóbbu ma ca buntug Yàlla. Al maliki bii ni malik bi du ismu alam ba, bi malik ismul fail la bu Yàlla bi. Ndax dafa am malik bu ismul alam ak malik bu ismul fail. Malik bale Seydi Alhaji Malik Sy, waaye bii li baabil maliki, buntug Yàlla, al maabudi, ka ñuy jaamu mooy Yàlla. Inni li xiqwika laizun, man de fi mu ne nii jàng naa ci sa wet. Maanaam maam Seydi Al Khalifa Aboubacar, Seydi Alhaji Abdoul Aziz nee na maa ngi làqu ci sa wet. Min kulli ma axshaahu, ci lépp lu may ragal. Maam Abdou ne lépp lu muy ragal daal, moo ngi làqu ci wetu Seydi Aboubacar Sy. Anta yow igaasatul mas'ud, yow yaay ramm ka nga xam ne dafa tiit jaaxle, yow yaa koy ramm. Xilaafa bi ba mu ñëwee ci xale boo xam ne 37 ans la am, nit ñi di wax ndax mën na ko attan wala mënu ko attan. Sëñ Babacar ne teg borom xam-xam la. Maa ngi leen di tegtal ku bëgg a xam dëgg-dëgg sëñ Babacar Sy, demal ci Shawahidul Xaqi. Shawahidul Xaqi benn téere la, woy nañ fa Serigne Babacar Sy. Am nañu ko woy ay doomam lañ, am nañu ko woy ay taalibeem lañ, am nañu ko woy yaa dañoo bokkoon jamono, ay sëriñ lañ ni moom, gis ko xam ne Yàlla may na ko loo xam ne mayu leen ko, ñu daal di ko woy. Woy yooyu yëpp soo demee ñoo ngi ci Shawahidul Xaqi. Su nekkoon ne man, xam naa du ma fi mën a wax dara loo xam ne dana yëngal nit ñi ndax solo si nga xam ne moom la sëñ Modou Fall wax. Waaye su nekkuloon loolu, dana am yuñ jël diggante ka nga xam ne yéen a bokk jamono, mu nekk sëriñ, nga nekk sëriñ. Ba ci Mbàkke Mbàkke yi, am na si yoo xam ne ay sëriñ la, ay xalifa lañ, jàkkaar nag sëñ Babacar Sy woy ko. Xam nga loolu beneen tegtal la. Am koo xam ne sëriñ la ni moom, sëñ Mor Saasum, doomu Xaadima Jaxate Kala, mën a woy loolu, am xam-xam, jàkkaarloog sëñ Babacar woy ko lam koy woy. Cheikh Abbas Sall, suñuy woy, suñuy xool ñi gën a rafet woy ci Sénégal, danañ junj Cheikh Abbas Sall ndax xam-xamam, li mu woy ci Cheikh Ahmad Tijani, li mu woy ci yonent Yàlla Muhammad. Man fa may jàngale am na ñoo xam ne surtout Cheikh Abbas Sall lañ, ñoo ngi ñëw di jàng sëriñ téere Cheikh Abbas Sall ci man. Cheikh Abbas Sall ak xam-xam gi ak mat gi ci Yàlla ak wilaaya gi, jàkkaarloog sëñ Babacar di ko tagg-tagg yoo xam ne yooyu yëpp ay signification la.
Addiya Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Oustaz, oustaz, li ngay wax dafa neex,
wallahi, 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 wallahi.
Jërëjëf, jërëjëf, jazakallah.
Macha Allah.
Seydi Alhaji Abdoul Aziz Sy, dañ ko ne yow yaa ngi nekk doomu Alhaji Malick Sy, di nekk géwélu juddu Serigne Babacar. Yaa ngi nekk doomu Alhaji Malick Sy, sëñ Babacar nekk doomu Alhaji Malick Sy, nga nekk géwélu juddoom. Lu waral loolu? Mu ne: laa taajabu min madhi xaadimihi lahu min kaamilin tuhda bihi wa madidi, fal bahru yumtiruhu sahaabu wa maauhu mustawradun min bahrihi lmawrudi.
Montor en or.
Déet waay, sëñ bi,
wallahi, lépp yaa ko moom.
Mu ne, ñu ne ko jërëjëf, jazakallahu xayran, Yàlla na ko Yàlla montaruk ajjana. Kan la ci Cheikh, kan la?
Cheikh Omar.
Ah, Cheikh Omar, hakaza. Ah, loolu moo tax ma ne lawlal masaqatu saada nnaasu kulluhum, al juudu yuftiru wal iqdaamu qattaalu. Dana ñëwaat ci yow ci kanam. Waaye ñu ne sëñ Abdoul Aziz Sy, soxlawul ngay dem ci yu bëri, parce que yeneen borom xam-xam yi nga xam ne woy nañ Seydi Aboubacar Sy ak waliyu Yàlla yi woy Seydi Aboubacar Sy, gisuma ci ku ëpp maqaama Cheikh Abdoul Aziz. Moo tax man su ma tànnee Cheikh Abdoul Aziz Sy rek, dafa mel ni lépp doy na ma, ndax amul koy tànn ci Sénégal ku ëpp Cheikh Abdoul Aziz Sy wilaaya.
Dëgg la.
Amul koy tànn ci Sénégal ku gën a maandu. Amul koy tànn ci Sénégal ku ko gën a bëgg sénégalais yi, ku ko gën a bëgg jullit ñi. Amul koy tànn ci Sénégal ku ëpp xam-xam maam Abdoul Aziz, ku ko ëpp wilaaya, macha Allah. Moo tax suñuy jël ay woy yu ñu taggee sëñ Babacar pour xam sëñ Babacar mooy kan, bul sori, jëlal si maam Abdoul Aziz rek. Yow lu tax ngay tagg sëñ Babacar te sëñ Babacar nekk sa mag? Du sa dara, sa mag la. Waaye moom moo bind, moom Cheikh Abdoul Aziz Sy moo bind ci diiwaanam, nee na Daan nañ xëy fajar sukk, ginnaaw bi ñu jullee fajar def wasifa, sukk suñ oom yi ci kanamu sëñ Babacar, mu ñuy jàngal ba jant bi fenk. Mu ñuy jàngal la, waaw, mu ñuy jàngal ba jant bi fenk. Léegi nag mu ne da ngeen a yéemu li may taggee sëñ Babacar. Laa taajabu min madhi xaadimihi lahu, bu leen yéemu ci serviteur u Cheikh Aboubacar Sy, serviteur am bi su koy tagg, mooy ki koy liggéeyal, mooy mbindaanam gi, mooy man Abdoul Aziz Sy. Bu leen yéemu min kaamilin, fekk maa ngi ko def ci bahrul kaamil, ndax moom def daan bëri lu muy woy Cheikh Aboubacar Sy ci bahrul kaamil. Mooy bahru yi de, bahru yi ci woy ay bahru yu tegaloo la, 16 bahru la. Sooy woy yaa ciy tànn bu la neex, mooy basit ak rajaz, ramal, munsari, sari, madid, muqtadib, mujtas, mutadarik, hazaj, tawil, mutaqarib, mudaari, kaamilul waafir. Kaamil nag moom mooy firi bahru, mooy mutafailun, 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 juróom-benn yoon. Ñett yi ci chatru lawal, ñett yi ci chatru saani. Léegi mu ne laa taajabu, bu leen yéemu, min madhi xaadimihi lahu, man mbindaanam gi, taalibeem bi, ki koy liggéeyal, su ma koy tagg, min kaamilin, jëlee ko ci bahrul kaamil. Ndax toujours day wax damay tagg sëñ Babacar ci bahrul kaamil. Kaamil mooy firi ku mot, moo tax ma tànn bahrul kaamil ngir tagg ko ci bahrul kaamil, ndax moom daa mot. Mu ne sooy woy ku mot, woy ko ci bahrul kaamil, mooy mutafailun, mutafailun, mutafailu, mutafailun, mutafailun, mutafailu, juróom benn yoon. Mu ne bu leen yéemu ci taalibeem bi su koy tagg, min kaamilin tuhza bihi wa madidi, kaamil ak madid ak bahrul madid. Madid tamit ñoo ngi ko jëlee ci madad, mooy kuy géej guy dolli, guy dolleeku. Mu ne comme que sëñ Babacar géej la guy dolleeku ci xam-xam toujours, mu ne bàyyi leen ma koy tagg toujours ci bahrul madid ak bahrul kaamil. Su ma ko taggee ci yooya, bu leen yéemu. Lu tax duñu yéemu? Mu ne fal bahru yumtiruhu sahaabu wa maauhu mustawradun min bahrihi l mawrudi. Mu ne gis nga taw bi suy taw, day taw sa géej ga de, waaye nekkul géej gi daa soxla ndox. Mu ne man maa ngi tagg Seydi Aboubacar Sy, waaye firiwul ne dafa soxla tagg yi, waaye man maa xam dafa yelloog ñu tagg ko rek, ñu tagg ko. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, soo jëloon woykat yi la ñu woy yonent bi yépp, nga xëcc benn bayt Seydi Alhaaji Malick Sy, min kulli wasfin jamilin haada afala tafdilin rajaul baraya yowma muzdahami. Mu ne dafa mel ni bayt boobu day peese bayt mboolem yañ taggoon yonent Yàlla Muhammad ci jamono Seydi Alhaaji Malick Sy. Ay millions yi bayt ngay jël peese ko bayt bi. Xam nga lan la wax? Mu ne bépp melo gu rafet rek, soo demee ci yonent bi dafa da nga fekk yonent bi am na fa afala tafdilin, mooy superlatif, mooy gën. Maanaam melo gu rafet goo gis ci àdduna rek, soo demee ci yonent bi da nga fekk haada afala tafdilin rajaul bara, yaakaaru mbindee fi yow ma muzdahami. Gis nga woy bii mu woy ni yonent bi, xam nga rëy na lool, waaye loolu firiwul ne woy bi day, waaw, may ma tuuti rek, may, waaw, haada af, maa ngi ñëw, waaw, temps bi la, temps bi la, bismillah.
Bu ko daggee doy na waar.
Maa ngoog, ah, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yàlla na leen Yàlla fay ci barke alxuraan. Woy yi ci la bokk, day neexal affaire yi. Am na ñoo xam ne woy yi ñoo leen saf. Soo nekkoon fii di waxtaan ba suba yi duñu yëg ne yaa ngi wax. Moo tax woy yi am na ci solo. Seydi Alhaji Abdoul Aziz Sy nee ne ndox moo ngi ñuy jàngal tamit, loolu science génne na ko. Mu ne moo ngi ñuy jàngal ne ndox ma nga xam ne asamaan baa ngi koy taw jëmee ko ci géej gi, ci géej gi la jóge woon yéeg jëm ci asamaan ba. Waaw, mu ne man su may tagg Sëriñ Babacar Sy, xam-xam gi may jël ci arut di ko wëy, ci moom laa ko jëlee woon. Waaw, comme que kon bu leen yéemu ma jël ci marchandise sëriñ bi di ko delloo ci moom, di ko jox addiya. Mu ne loolu bu leen yéemu ci loolu. Seydi Alhaji Abdoul Aziz Sy loolu la bëgg a jàng foofu. Te Sëriñ Babacar nekk ku woyof. Gis nga léeg-léeg waliyu Yàlla yi doo leen mën a xam lu dul nga jaxasoo ak ñoom. Am na yoo xam ne soo leen gisee da ngay tiit di lox, waaye soo jaxasoo ak ñoom fekk ñoo gën a woyof lu Yàlla sàkk. Sëñ Babacar Sy dafa woyof, bokk na ci woyofam mu ne abnaau Cheikh Alhaji Malick Sy ashyaax yi, ñoom ñëpp zukuran wa inaasan, lépp lu Alhaji Malick Sy jur sama sëriñ, mag ña ak ndaw ña. Moom Alhaji Abdoul Aziz miy tagg nii sëñ Babacar, sëñ Babacar nee na Alhaji Abdoul Aziz sëriñam la.
Te Alaaji Abdul Aziz nee na lu mu am ci Yàlla ci sëñ Babacar la ko jëlee. Kon nga gis ndekete nitu Yàlla yi nag moom dañuy suufelu, wàccee seen bopp. Soo leen xamul ne soo ne jàkk ci ñoom, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo yoroon melo googu. Yonent bi da nga doon ne jàkk ci moom, am na ku ne jàkk ci moom commencé di lox. Yonent bi ne ko: "Hawwin alayka, dalalal sa xel. Man nit laa koo xam ne benn jigéenu Quraysh kaana taakulul qadida, gu doon lekk lekk gu tudd qadid rek moo ma jur." Waaye nag c'est Kaab Ibnu Zuhayr Ibnu Abi Sulma, kenn ci sahaaba yonent yi la. Nee na ba mu gisee yonent bi da doon lox: "Lizaaka ahyabu indi iz ukallimuhu wa qila innaka mansubun wa mas'ulu min xaadirin min luyuusil usdi maskanuhu min batni asara xiilun duunahul xiilu." Ma gis yonent bi di lox, ahyabu indi is ukallim, maa ngi wax ak moom, manuma sax wax, wax ji dal. Wa qiila, dafa mel ni dañu ne ma innaka mansubun wa mas'ulu, yow yaa ngi wax ak min xaadirin gaynde, min luyuusil usdi, gaynde yi ñu tuddee usdu, maskanuhu fan la dëkk? Moo ngi dëkk min banni asara, xunt bu tudd bannu asara, nga xam ne gaynde yu ñàng yi fa lañ dëkk. Xiilun duunahul xiilu, xunt ci biir xunt. Yaa ngi wax ak gaynde gu dëkk ca bannu asara, xiilun duunahul xiilu, xunt ci biir xunt. Mu ne hatta wadaatu yamini la unazi'uhu fii kaffi zi naxamatin qiiluhul qiilu. Maa ngi jël sama loxo teg ci loxoog Rasulullah, waaye maa ngi lox, maa ngi tiit, dafa mel ni gaynde laay nuyu. Waaye yonent bi ak loolu yëpp, soo jaxasoo moom da nga fekk moo gën a woyof lu Yàlla sàkk. Wali Yàlla yi noonu lañ mel. Gis nga sëñ Babacar Sy, soo jàkkaarloog photo bi nii, fekk sax du jëmmam kese, man photo bi rek damay tiit su la xoolee nii rek. Waxatuma la nag nga yow dem jàkkaarloog, waaw, jàkkaarloog moom nii. Jàkkaarloog moom nii. Waaw, soo moytuwul, soo gënul dëgër, da ngay def la waaj a waxoon ba mu déggee ne Baye Niass kenn mënu koo xool ñaari bët nii, nga xulli ko ngeen xoolante. Mu ne loolu caaxaan la, ay Baye Niass fan lay nekk? Ñu ne ko Kaolack, Dakar. Ñu ne ko dem na Dakar fële ca Jëppal. Mu ne day dem Jëppal te dana toog ci wetu Baye te dana ko xulli ñeenti bët nii. Waaw. Par Yàlla def mu ñëwoon Jëppal, dajeeg jotaay gi, Baye nekk ci digg bi, nit ñi di zikar. Mu ne mu dëgër bopp rek. Ndar la ñu ko doon nettali boobu, ñoo ngi jàng foofu. Mu ne mu dëgër bopp rek di jéggi mbooloo mi, di jéggi mbooloo mi rek, ba ñëw ba ci wetu Baye. Mu ne xoolul Baye nag, dafa bëgg a toog ba pare, parce que daf ko bëgg a fixé xool ko. Ndax waa ja waxoon na ne man dégg naa ñu ne ñay kenn mënu koo joxoñee benn baaraam. Mu ne man ñay su ma ko gisee nii laay def, ñay, ñay yaa ngi nii. Waaw, waaye nee nañ ba bés ba mu dajeeg ñay, dafa dëngal bopp bi ne ñay a ngi nii, ñay. Bopp bi la joxoñ, waxuma la baaraam, mais bopp bi. Waa ji nee na day xool Baye, moo ñu ko doon nettali nag, boobu ñoo ngi jàng Ndar. Nee na ba mu toogee ba installé ba xam ne toog na, mu gestu nag xool Baye. Nee na ba mu xullee ba di xool Baye, Baye xool ko, dafa mel ni Baye daf doon xaar kii xool ko, parce que neen daa gestu rek Baye ne ko nii rek, mu daal di naj. Mu ne ba mu jógee foofu, moo ngi jël bëtam yi teg ko ci kaala bi rek, ndax moom nee na mënatul xool. Waaw, góor Yàlla yi alhamdulilah dañoo yor hayba ak Yàlla, ndax tur Yàlla yi ñuy zikkar dañuy dem ba Yàlla sol leen seen jalaal. Waaw, gis nga li muy wax ni ci sëñ Babacar, loolu lu am la, mooy am ku la jiite rek nga def benn secret ci secret rek mu gag. Ibrahima Dasuuqi waliyu Yàlla la, def na ko. Am na benn waay dafay weddi waliyu Yàlla yi, ñëw ci Ibrahima Dasuuqi, mu ne kii de danaa ko laaj benn laaj pour won gaa yi ne ñii ñiy wootu ne dañoo xam Yàlla, xamuñ dara. Mu ne Dasuuqi, mu ne ko Dasuuqi, kuy julli jékki-jékki bàyyi saar te moo tey, kuy julli jékki-jékki bàyyi saar te moo tey. Xam nga saar soo ko bàyyee te yaa tey ak nga bàyyi ko te fekkee da nga kaa fàtte bokkul, ak tey bokkul. Mais Ibrahima Dasuuqi nangu ko sax tontu ci sharia nii, daf ko tontu ci xaqiqa. Mu ne nga janoog sa borom subhanahu wa taala ma la sàkk, ngay julli, am lu jaar sa diggante ak borom ba ngay fàtte, yow li la war mooy ñu tendre la par quatre, fëgg sa ndigg, dóor la, dóor la ba sa ndigg li métti. Moom moo tey tontoo ko noonu waliyu Yàlla gi. Waa ji génn ne xoolal rek, ñi la ñuy wax waliyu Yàlla. Xamul sax su nit bàyyee saar lan mooy àtte, mais nee na nañ ko dóor, dóor yu métti. Xoolal wax ji rek. Ndekete ba muy wax loolu, Ibrahima Dasuuqi nga koy dégg. Mu def tasarruf bi sëñ Babacar defoon ca waaja daan woote ne moom xalifa Seydi El Hadji Malick Sy la, ba fàtte Fatiha ba. Waa ji tamit lépp a dem, yëgatul dara. Mais nag supprimer tout bi ñëw na, mooy bi doon sëñ Modou Fall di wax. Ba mu jaaxle daal di dem, ba mu jaaxle daal di dem ci bàmmeelu Ahmadul Badawi. Waaw, góor Yàlla googu, ba mu jaaxle ndax lépp a dem, dafa taxaw di julli, Fatiha sax ñëwul. Mu dem ci Ahmadul Badawi. Mu ñaan Yàlla, mu ne Ahmadul Badawi, maa ngi lay ñaane Yàlla, maa ngi lay def tawassulu ci Yàlla. Sama Fatiha sax dem na te xaw ma lu ko waral. Maa ngi lay ñaan nga Yàlla delloo si ma sama xam-xam ak sama Fatiha. Noonu rek mu nga mëntu jàpp ko, mu nelaw. Ba mu nelawee, ci biir nelaw gi Ahmadul Badawi ne ko: "Faqad asaata al adaba ala wahidin min ahlillah."
Irji ilayhi wa tub ala yadayhi tastarji ilmaka. Mu ne dellu, dangaa ñàkk teggin ci kenn ci góor Yàlla yi. Waaw, demal nag dellu ci moom nga tuub, Yàlla delloo la sa xam-xam. Mu ne ba mu ne gëfër ñet yeewu rek, mu xam ne kam ñàkkee teggin du dara lu dul kii Dasuuqi, Ibrahima Dasuuqi. Mam dara xoolal wali Yàlla yi nga xam ne xamuñu sax soo bàyyee saar ni muy demee. Mu ñëw ba ci wali bi, ndeysaan, wali bi baa ngi jàngale, macha Allah, mbooloo mi bëri lool. Ibrahima Dasuuqi seen ko muy ñëw fële. Am na ganaar gu nekkoon wetu foofu. Ibrahima Dasuuqi ne ko soxlawul ngay yegg si, jaaral ci ganaar googu mu delloo la sa xam-xam nga continuer. Waaw, loolu ganaar na jaar si ganaar gi rek. Waa ji jubal ganaar gi rek, xam-xam bi ñëw. Mu commencé jàng Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, macha Allah. Rek mu xool Ahmadul Badawi, mu ne ko macha Allah. Ahmadul Badawi ci mbooloo mi de. Ahmadul Badawi ne ko xam-xam bu xej ci bopp ganaar nag bu ñu ko sonalee ëllëg. Waaw, xam-xam bu xej ci bopp ganaar bul ñëw ëllëg di ñu ko sonalee. Xam-xam mooy xam Yàlla, fexeel xam Yàlla. Loolooy xam Yàlla. Ndax dafa am ilmul yaqin, aynul yaqin, am xaqul yaqin. Ilmul yaqin mooy xam nga ne mbir mi am na, waaye gisagoo ko. Aynul yaqin mooy xam nga ne am na te gis nga ko, waaye laalagoo ko. Xaqul yaqin mooy xam nga ne am na te gis nga ko te laal nga ko. Bokkul ku déggoon safara am na te mus koo gis, ak ku déggoon safara am na, gis na safara waaye laalagoo ko, ak ku déggoon safara am na, gis na ko te laal na ko. Ñett ñi suñuy nettali safara duñ bokk xam-xam ci safara. Moo ne wali ilmi yaqinin aynu yaqinin, wali aynu yaqinin xaqu yaqin. Kon ndekete Ibrahima Dasuuqi daf doon won waa ji xam-xam googa xej ci bopp ganaar, xam-xamu zahir bi la rek. Kon fexeel xam baatin. Moom daf ko doon yóbbu ci Yàlla, won ko ne soo taxawee sa diggante ak Yàlla, dara warul jaar sa diggante ak Yàlla ba ngay fàtte Yàlla, bay fàtte saar bi nga xam ne moom moo waroon tegu ci Fatiha. Kon dañ laa war a yar. Waaye saar kay soo ko bàyyee ñetti sunna la, da nga ko war a sujudal qabla. Soo ko sujudalul qabla, sa julli yàqu na. Ndax saar bi bokk na ci juróom-ñetti sunna yi nga xam ne sunna yu dëgër la, sunna yu dëgër yi ci julli bi, yi nga xam ne soo ko bàyyee sa julli yàqu, yooyu juróom-ñetti sunna la. Mooy shiinaani, siinaani, kaza jiimaani, taa'aani, addu sunani samaani. Shiinaani mooy tashahudaani, ñaari taaye yi. Siinaani mooy ñaari siin yi, mooy as suuratu wa sirru, jàng saar bi ak yeelu ko, mooy siinaani. Kaza jiimaani, jiimaani mooy aljahru wal julus, biral ak toog. Taa'aani mooy at takbir wa tahmid, allahu akbar ak sami allahu liman hamida. Yi ñooy juróom-ñetti sunna yi nga xam ne mooy yu dëgër yi, boo ci bàyyi da ngay sujud qabla, soo sujudul qabla ba nga sëlmal mu yàgg, sa julli yàqu na. Kon ndekete moom wali bi xam na àtte bi, waaye daf ko doon jàngal ne ñun du zahir bee ñu yitteel, waaye baatin bi la. Ndax gis nga su nekkee ne am na ustaaz bu tudd toilette, toilette ustaaz la. Soo ñëwee ci moom, soo ñëwee ci ustaaz bu tudd toilette nga bëgg a sangu, soo bëggee sangu, ustaaz boobu lan la lay digal? Summil sa yére. Da ngay summi sa mbubb mi, summi sa tubéy bi, summi sa mbaxna mi. Pour lan? Ustaaz bu tudd toilette man laa setal. Te la muy setal mooy yaram bi, du xol bi de. Mun la summil mbaxna bi nga summi, summil mbubb mi nga summi, summil tubéy bi nga summi, dafay summil sa montre bi sax da nga koy summi. Ana portable bi nga ne mu ne nii, mun la teg ko na le. Loolu yëpp kan moo la koy digal? Benn ustaaz bu tudd toilette. Pour lan? Defar sa zahir. Kon soo bëggee ñëw ci ustaaz boo xam ne baatin bi la lay setal, xol bi la lay fobeereel bam set, te xol su nekkee ne sellul, yaram bi sell firiwul dara. Mooy Alxuraan nee ne, yawma la yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Bés pencum Yàlla, alal du fa njëriñ, maanaam ay doom du fa njëriñ, lu dul ko ñëw ci Yàlla bi qalbin, fekk yaa ngi ànd ak xol salimin gu mucc. Moo tax góor Yàlla yi ngay gis ni yépp, muccal xolu doomu aadama yi moo taxoon yaa ngi dégg ñuy yëngatu. Soo demee ci xasida Seydi Mouhamadul Habib bi mu woy Cheikh Aboubacar Sy, da nga xam ne ndekete toujours nit ki dafa war a mar Yàlla pour dem ci Yàlla pour njëriñ. Cheikh Abdoul Aziz nee na sooy dem Tiwaawoon, bul jàpp ne Alhaji Malick Sy kese fa nekk. Déedéet, orma ga ngay jox Alhaji Malick Sy, jox ko sëñ Babacar. Nee na wa yammimanna Aba Bakrin xalifatahu wa hassini zanna fihi aya tahsini. Hunaka tuqda li zil hajati hajatuhu wa yamanu almaru min jawri salatini. Huwa alxidamu alladi yubdi li gaisihi laali an minhu fi l asdaafi wannuuni. Mu ne wa yammimanna, soo demee Tiwaawoon ziyaare Seydi Alhaji Malick Sy, bul yaakaar mbir mi jeex na. Aboubacar a nga foofa. Aboubacar mooy ki donnoon yonent Yàlla Muhammad. Aboubacar bii mooy ki donn Seydi Alhaji Malick Sy.
Kon iza tazakkarta shajwan min axi thiqatin fazkur axaaka aba Bakrin bima faala xayrul bariyati alaha wa adalaha bada annabiyi wa awfaaha bima faala wa thaniya snayni fi lgaari almunifi wa qad taafa aladuwu bihi id saada aljabala wa kaana hubbu rasulillahi qad alimu man fi lbariyati lam yaadil bihi rajula. Mu ne iza tazakkarta sajwan, mu ne benn bés su nekkee ne am nga naqar, Abubakri benn la rek, ñaari Abubakri, Abubakrin ba ca Tiwaawoon ak Abubakrin ba ca wetu yonent bi, benn Abubakrin rek, ndax kii dafa donn see yonent Yàlla Muhammad. Yonent Yàlla Muhammad Yàllaa ko yónni. Kii donn Seydi Alhaaji Malick Si. Alhaaji Malick Si lu ko yëkkati? Yàllaa ko yëkkati. Allah ida baasa abdahu hayya lahu asbab an najah. Seydi Alhaaji Malick Si fam jaar, su ko Yàlla ngembul woon kon du yegg fam yegg. Aha, waaye nag walakin Allah, Cheikh Ibrahima Niass bàyyi nee ne walakin Allah, waaye Yàlla ida baasa abdahu, su yónnee jaamam, hayya lahu asbab an najah, daf koy préparé yoon ya muy jaar ba mucc. Yoon yi gën a rëy yi Seydi Alhaaji Malick Si jaar pour mucc mooy tariqu salaamati, yoonu jàmm. Seydi Alhaaji Malick Si musul lor ku Yàlla sàkk. Seydi Alhaaji Malick Si lor nañ ko façon lor bu ne, ndax góoru Yàlla du yegg ci yenn maqaama yi te kenn loru la, déedéet. Law yukaffu law yamassu nudaara xuuna min annaari la maxtira li nudaari silaau. Dama ne or su nekkee ne suñ ko dugalee ci safara day indil or gi problème, kenn du jël or di ko dugal ci safara. Góor Yàlla yi nag soo gisee Yàlla di leen dugal ci jafe-jafe ak ci métit, daf leen di yëkkatil ay maqaam. Amul góor Yàlla gu amul ay jafe-jafe. Waaw, heure bi dafa jot, mu ne moo ngi ñuy signalé ni heure bi jot na, waaye naa yeggale lii. Seydi Alhaaji Abdoul Aziz nee ne wa yammi man na Aba Bakrin xalifatahu. Soo duggee Tiwaawoon ziyaare Seydi Alhaaji Malick Si, jaaral si Abou Bakrin xalifatahu, koo koy xalifa Seydi Alhaaji Malick Si. Mu ne wa hassini zanna fii, te na nga rafetal sa njorto fii ci Seydi Aboubacar, ay ya taxsini, bépp rafetal, na nga rafetal sa njorto ci moom. Hunaaka foofa soo ziyaare Seydi Alhaji Abdoul Aziz, tuqdaa li zil haajaati haajatu. Mu ne borom aajo yépp fa lañ leen di fajal seeni aajo.
L'islam et s'imprégner de la spiritualité tijane. Suivez Asfiyahi TV, leeru Tivaouane, sur www.asfiyahi.org. Application mobile et tablette disponible sur Play Store et Apple Store.